Asalaamaaleykum mbokki internet Lougaré TV, dal leen ak jàmm. Bienvenue votre émission matinale bi nga xamante ne si yéen a ko taamu, yéen a ko safoo. Ay information yu wér te wóor lañ leen di traité, bokk ak yéen ñi nga xam ne yéen suñu internet. Ñu ngi fi ci Lougaré TV. Tey nag dañu am plateau bu doy waar, parce que tubaarkàlla ku nekk xam na ne réew mi fan yi ay coupure courant daf fay xaw a bëri, doy na waar lool tubaarkàlla. Ñu daal di génn ci yeneen décor yoo xamante ne si kenn du ko weddi tubaarkàlla. Ñu ngi leen di kontaane, dinañ ñëw ci li nga xam ne si ci biir dinañ ko waxtaane. A politique dañ ci ànd ak Dame Ndiaye, li nga xam ne moo di sport dañ ci ànd ak Souleymane People, ñu ànd ci Assou Jean. Plus tard dañuy bañ a guddal comme que tey moom temps bi daf ñu xaw a xoj. Baye Dame, dama lay bàyyi nga nuyu internet yi.
Waaw, moom maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu public bi Lougaré TV, comme ni ñu ko baaxoo defee seen matinale fii ci Lougaré TV rek. Di nuyu Astou, di nuyu Souleymane. Souleymane nag tey daa mel ni tey la anniversaire am. Ñu koy souhaiter un joyeux anniversaire. Di ko wax longue vie à toi. Guddal fan, dundal ba gars yi di wax ba découragé ba def rappel Yàlla. Allah Souleymane.
Ah, Yàlla Yàllaay seen morom moo leen rappelante. Baye Dame, kan moo la sañcal?
Waaw, comme
Tubaarkàlla, maa ngi koy kontaane moom Baye Dame, tubaarkàlla moom nii lay def chaque jour, fii li lay génn. Sama xarit bi Seri Kan.
Way la dégg nga.
Seri Kan.
Baax na, bul waxaat.
Fiancé bi doo ci leeral tuuti tey.
Non, bàyyi ma kii ko rek, ma def ko anonymat.
Nuyu naa la.
Mu defee donc man lay fay, maa ngi leen di nuyu yéen aussi également. Gis ngeen suñu plateau bi tey moom dafa xaw a doy waar. Mais je comprends parce que tey ku doy waar moo xew la muy Souleymane. Joyeux anniversaire à toi.
Souleymane.
Plus de grâce. Dundal wéral.
Amiin, amiin.
Voilà.
Amiin, amiin, amiin.
Ay jëf mon frère. Maa ngi lay nuyu.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay ñaanal sa yaay dem Makka.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te nga yóbbu ko.
Amiin, allahumma amiin.
Maa ngi lay bàyyi nuyu internet yi.
Ñaanal nga ma lu ma neex.
Ah.
Di nuyu ami internet yi ñuy seetaan, di nuyu waa Lougaré. Tey gis ngeen fu Lougaré génn. Macha Allah, gis nañ courant yi fan yii nu muy demee. Tey nag ñu xëy gis nga ñëw ci plein air bi. Vraiment ngeen gis Pikine nekk nii. Guédiawaye nekk nii. Mu nekk lu Waaw, lu spécial loo xamante ni Lougaré tey lii la def.
Ah, Makka ngi ne Makka.
Di wane ni rek ñun dañuy xëy toujours di ñëw ci li leen neex. En chaque fois ngeen am matinal yu am solo yoo xamante ni macha Allah. Di féliciter équipe bi yëpp nag. Ndax tey ñëpp a àndandoo ne nañ génn. Def ko ci biti ci plein air bi, ñu xam ne tey fii la ñu dëkk ci banlieue bi Guédiawaye. Di fay bu baax daam. Di fay aussi ma sœur, gis naa tooñ bi ma tooñ, macha Allah. Di wax amin rek ci ñaani quoi, di bàyyi moom moo nga doxal.
Ayca, merci beaucoup. Waaye li bu yembee dañ ciy bëggee ñi nga xam ne di réalisateurs yi, ñoom ñoo def lu mel nii. Ak Kokalla Alsane ak Mamar Pape Dam ak ki nga xam ne moo di Ablaye, ñu ngi leen di jaajëfal parce que ay équipe technique li lay jariñ. Merci beaucoup waa digital, ñu ngi leen di bëggee. Dañuy daal di dem fa nga xam ne moo di ca président Macky Sall daal dinay woo ñi nga xam moo di ay député am démb, waxtaan ak ñoom ca li nga xam ne moom la bëgg réew mi doxee. Bu dul loolu am na ay lim yoo xam ne ay doom yi mu doon joxe lu toll ci 80 000 ma ko doon jox nit ñi. Donc nee na bàyyiwu ko, daf koy daal di continuer, daal dina sax jël ab lim bu takk ci suñuy réew, ci suñuy nit, daal ni daal leen koy daal di jox, fas yéene leen koon. Baye Dame, ñu bàyyi la nga ñëw tuuti ci Macky Sall ak député yi.
Waaw, Macky Sall depuis élection yi jàllee ba léegi dafa def tekkeeral. Waaye nag gis nañ ne démb
mu def sortie bu am doole.
Gars yi def. Ay député, waruñu wax sax député Macky Sall ndax député du peuple, mais entre guillemets. Ay député maanaam ñi nga xam ne ñoo falu ci Bokk Yaakaar.
ñoo falu ci ginnaawam.
Ñooñu la recevoir woon démb, may leen une audience de 9 heures de temps. Peut-être na xam naa situation économique bi ak situation politique bi réew mi toll ci la doon waxtaanee ak ñoom ban taxawaay la ñu war a am assemblée nationale. Yaakaar naa loola taxoon mu dalaloon leen. Bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne don yi nga xam ne moom la doon def. Avant ñu dem ci tabaski 80 000 yi ñu doo xam ne moom lay jox les plus démunis ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Wax ne semaine bii dinañ ci jox 163 Ci bénéficié wu.
163 personnes.
Man nag maa ngi ñaan loolu agsi ci man, ndax man soxla naa loolu daal.
80 000 moom jëru rang. Souleymane, gis nañu président sorti woo ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee, te damay am lu may seetlu chaque fois dañ naan député état. Lan moo waral lool?
Waaw, xam nga dégg naa démb def na fa presque plus de 4 heures ba 2 heures du matin. Déglu seen kàddu ñoom ñëpp. Député majoritaire bi mu yor nii actuellement. Déglu seen kàddu, ku ci nekk wax. Wax sa xalaat, wax sa ambition ci moom. Moom nag après dégg naa wax ju gàtt. May revenir ci lu daam wax rek. Que élection yi ba léegi dégguñu ko. Mi nga doon def avant. Di def transfert, di dimbali nit ñi. Man gis naa ci ay nit yu ci recevoir xaalis avant tabaski bi. Bon, moom nee na nag da koy continuer. Te defe naa foofu lañ ko doon xaar. Parce que mooy njiitum réew. Faluñu ko woon parce que dañ ko war a ay élection locale wala élection député. Jàll na, dañ amul lu mu bëggoon rek, dafa war a téye loxoom. Daa war di continuer ba fii ak élection 2024 di ñëw. Yéene bu mu amoon ci Sénégalais yi, mu mottali ko. Parce que loolu la ñuy xaar ci moom. Loolu moom la ñuy xaar ci moom parce que loolu mooy grandeur am. Bu ñu toogee ñu ne président Macky Sall vraiment mi ngi continuer di joxe ba lim ñaata mille personnes. Loolu vraiment comme ni ko daam waxee rek, damay ñaan sama yaay bokk ci. Ma ñaan yaay jàmbur bokk ci, keneen ak keneen, parce que 80 000 am na lu mu mën.
Di ñaan rek mu gën a def ay jéego ci réew mi, parce que loolu lañ ko doon xaar.
Assou Ndiaye, ñu ñëw rapidement ci loolu xam ne moom la ñu wax 80 000 état di maye. Xam nañu dëkk bi tolluwaay bi métti na. Est-ce que gisoo ni xaalis boobu mënoon dugg ci chambre de commerce yi wala feneen ak feneen pour ñu gën a wàññee?
Alors Man, j'insiste sur le plus, c'est bien beau lu mu def, mais tey jii nga may nit ki jën, nga wan ko ni muy nappee moo gën. 80 000 yooyu mu mooy su ko defoon ay offre d'emploi, xale yi liggéey ci. Je pense que dinañ ci am lu ëpp la, parce que 80 000, dëkk bi metti na. Bu la ko mayee, ceeb nga koy jëndewaat ak diwlin, ci dëkk bi lay duggaat, 5 jours, 6 jours mu jeex. Donc tey jii nga wutaloon ko emploi, muy fayee ko chaque weer, je pense que moo gën. Mais c'est beau quand même.
Ah daam, ba tey damay ñëwaat ci Assou. Damay seetlu chaque fois suñu njiitu réew, fi ñu leen di xaar mooy maye, te or que maye bi am na lu ko gën a doon ay base ci biir dëkk bi. Déjà courant baa ngi coupé, facture yi seer, dund gi yokk. Loolu noonu amul woon leneen lu gën a fort lu bokkut ak maye xaalis bi?
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Boo xoolee moom, sur le plan économique, dañuy xool ne nekk réew mu néew doole. Kon ay politique de sociale mënu cee ñàkk. Ndax loolu moom, pays pauvre Afrique ñoo ànd noonu. Gis nga, gis na fi indi nañ fi bourse sociale familiale yi ñu indi woon pour dimbale askan yi. Ñu ñëwaat ci Tabaski bi pour dimbale ñi nga xam ne ñoo néew doole. Loolu moom, priorité bi njëkk mooy ñu def création d' emploi. Waaye damay fàttali tamit, état du créer emploi. Toujours damay ñëw ci loolu. État dafa am conditions yi lay mettre pour que secteur privé mooy créer emploi. Na fexe jàppale suñu secteur privé yi, ba marché yi fi ñëw ñu jox leen ko, bu ko defee ñu mën a créer emploi. Yaakaar naa loolu la ñu xaar ci état. Li muy def nag lu baax la. Mais dañuy ñaan mu gën ko yokk. Fexe ba ndaw ñi am liggéey, fexe.
Waaw, je pense que moom dugaloon na ci, defe naa ni xëyu ndaw yi.
Xëyu ndaw ñi, waaw.
Wax na ko.
Waaye mais loolu, projet boobu daanaka mujjul fenn. Projet boobu dañ koo dégg rek. Mu daal fay.
Non, man Projet bi maa ngi ko doon suivre, mais am na ñu ci jot a commencé liggéey.
Non, am na ñu ci bénéficié wu moom.
Am na ñu ci bénéficié wu, ñu ci commencé liggéey. Ndax dina ko continuer kay, loolu lañ koy ñaan.
Xam nga Xam nga, mooy li ma leen doon wax rek.
parce que Assou wax na ko léegi.
Nit ñi buñ jàppee ne état moo leen di jox emploi, dañuy nax seen bopp. État am na lu mu mën nag, malgré ab état mën na, am na lu mu mën a créer ci emploi. Mais buñ bëggee wax création d' emploi tey te rek ñu koy wax rek dans le sens du terme, loolu secteur privé moo ko mën a defar. Na dimbale secteur privé yi nga xam ne ñoo fi nekk, surtout secteur privé national yi. Ñu jàppale leen ba ñu mën a employé ay ndaw. Yaakaar naa loolu moom foofu lañ gën a xaar état que.
Foofu lañ ciy daal di duggee, parce que am na benn secteur bu nekk ci dëkk bi, moom tamit chaque fois day am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllum bor wala wàllum xaalis mu koy amel ay liggéeykatam wala ñenn ci ñi nga xam ne ñoom lay seqal liggéey bi ñu koy amel, muy Senelec. Ñun ba ñuy juddoo ba léegi dañ koo fekk. Tey jii am nañ boru 100 milliards boo xam ne mu ngi tegee ci taabal bi, te moom la ak ñi mu seqal liggéey bi.
Wax nañ ko keroog, dañ koy waxaat rek. Mooy waral coupure yi ngay gis ni coupure courant yu bari yi. Bor moom, ba ma juddoo ba léegi damay fekk Senelec muy am coupure courant yu baree baree bari. Parce que bor yi, defe naa ni côté boobu toujours maa ngi ci doon interpellé daam keroog. Senelec, li muy am ci bor, defe naa société yi nekk Sénégal, moom rek moo koy am.
Moo ko fi am.
Lu ko waral? Te dañ naan Sénégal dafa am courant ba mu doy. Bay sax léegi war a mën a di jaay ay Mali, ay Mauritanie, Ay Gambie courant.
ay Gambie.
Mais pour lan ñu am problème ñun fii à l'intérieur du pays, ñu am problème coupure? Loolu dama bëgg nga interpeller sama frère Dame.
Baye Dame, fi ma bëgg nga ñëwee fa, par exemple tey, comme yaa wax nga ko sànq, na doole secteur privé yi, mais est ce que gisoo ne ñoom, état fan la leen war a dimbale mooy marchandise bi wala matériel bi ñuy soxla, mu dugal ci loxoom ba mbiri gën a yomb?
Waaw, moom damay ñëw foofu rek. Mooy li ma la wax, état mën na dimbali secteur privé. Par exemple, mën nga ñëw di toog di commencé, moo exonéré la impôt ba nga am doole ba taxaw. Bu doogee commencé appliquer impôt bi, loolu dina permettre ñu dimbali leen. Beneen bi, état mën na jël ne la recruter tant d' emploi. Tu payes les 60 % salaire yi, 40 % yi man tamit Loolu tamit mode boo xam ne état daf ko utiliser parfois pour mën a créer emploi.
moom mu fay ko.
Beneen bi tamit, subvention des entreprises day am. Loolu état daf koy def. Subventionné entreprise pour que ñu mën a yokk seen chiffre d'affaires, mën a relancer seen machine, pour que loolu sa entreprise bi réaliser bénéfice. Te quoi qu'on puisse dire, entreprise, tant que mi ngi réaliser ay bénéfice, am na possibilité mën a embaucher ay nit yu bees.
Yu bees.
Parce que dana tax dana bëgg ay machine am di tourner, muy produire davantage. Beneen bi ci des mooy ci wàllu Senelec bi. Comme ni ñu ko constaté, Senelec, Momo bu ko yoreelee mën na trouver solution. Parce que day dem couper Momo, Momo dina trouver solution pour amaat courant. Mais secteur yi nga xam ne mooy entreprise publique yi wala parapublique yi nga xam ne ci état lañu jokk, ñooñu en général ñoo yoreel ay milliards Senelec. Te xam nga, par exemple, mënoo dem nga ne, par exemple, supposons que ñu ne le principal dafa ameel bor Senelec. Xam nga Senelec dem di couper principal pour am courant. Ndax boo xoolee yëpp ay démembrement état lañ.
État la.
Te loolu dafay wane ay failles état, ba tax na yenn décisions yi day Metti pour Kon nag ñu xool entreprise yooyu, ñoom ñu gën a góorlu, gën a jàppale waat Senelec, parce que courant dafa loolu loo xam ne lu indispensable léegi ci dundu doomu aadama.
Day metti pour Senelec jël ko.
Dafa bokk ci dundu aadama. Gis nga lu bëri TV tey fi mu fënd ak coupure de courant yi moo ko waral. Kon ñu gën a góorgóorluwaat entreprise yi nga xam.
Mais est ce que gisoo ni bu fekkee ne bu ko hôpital amelee courant, bor bi bu bëree du ko mën a couper, est ce que bu fekkee état golfe la, Senelec tamit du amel ñi ay travailleurs am xaalis?
Waaw, ndax boo xoolee.
Kon ba tey ndimbali day delluwaat ci état, bu ko hôpital amelee, na ko état fay pour mën a fay ay nitam.
Ndax boo xoolee maanaam li ñu koy naan conséquences yi moom day néfaste, ndax boo xoolee ñuy wax naan yore na 100 milliards. Banquiers yi ak fournisseurs Te loolu mën na law ba àgg ci travailleurs yi.
Banquiers ak fournisseurs yi. Waaw waaw.
Ndax bu ñu amee déficit de trésorerie, du ñu mën a fay seen i employé. Te crise bi bu continuer, foofu lañ jëm. Boobaa nag syndicalistes yi commencé, sabotage bi commencé, liggéey bi mën na gën a metti. Te boobaa lan lay delluwaat? Ci askan wi lay delluwaat. Ndax kii war a xam ne day ci frigo lay liggéey, frigo lay liggéey. Kooku tey bu courant coupé par exemple, mu dencoon ay ganaaram wala ay yàppam ci kooku, yàppam mën na yàqu kii yëpp. Kon dégâts yooyu mën na impacté wu ci coupure de courant bi. Kon daal nañu xoolaat rek, état mu xoolaat nan lay redressé waat Senelec ba mu nekkaat ci condition yi mu nekkoon. Parce que coupure yi métti na trop ak tàngoor beeg nawet bi, yaakaar naa loolu du lu baax.
Ah, su coupure courant yi fan yii noo ko gisee? Xam naa yow doo fanaan ci lu dul ventilo moom, yaa ngi bëgg a dee de.
Tàngaay bi moom metti na, mais bon, je pense que Senelec daa nekk loo xamante ni nekkul secteur bu ndaw.
Doo wax sa fiancé mu jënd la ventilo beneen wala clim?
Moom am, moom sax amul ventilo bu may jëndal. Je pense que nekk na loo xamante ni lu rëy la si dëkk bi et que dañ ko war a bàyyi parce que impact bi dafay mag. Tey jii nii je pense que mi ngi handicapé ñu bëri, parce que ñu bëri léegi avec évolution du monde bi, ñu bëri courant la ñuy liggéeyee. Dañ naan les machines remplacent les mains. Jamono foofu la toll tey, machines yi ñoo remplacé nit yi, te tey courant bu amul, je pense que doo ko mën a doxal, te nekkul groupe secteur yëpp ñoo lañ ñoo mën a permettre jënd groupe wala quelque chose comme ça. Donc nañ xalaat ci impact bi muy am ci dëkk bi. Aussi dina impacter jeunesse bi, parce que employé, taux de chômage bi dina gën a yokk, affaire yooyu noonu, parce que crise bu kiiwee, bu amee, on sait bien que c'est faillite lañ jëm, te bu faillite amee dinañ wàññi ay employés. Employés yooyu tey boo leen wàññee, di nga wàññi seen niveau de vie bu ñu amoon ak seen famille. Donc nañ xalaat impact yooyu fan ak fan la jëm, ba dina impacter aussi suñu économie dëkk. Donc nekk loo xamante ni lu ndaw la. Je pense que instant bii nii ndimbalu état, c'est pas trop tard, parce que mën nañ leen jàppale à ce stade. Nañ leen
Acca, état moo leen war a jàppale, kon na leen ci dimbali, parce que jamono ji nag xaw na metti ci ñun lool tubaarkàlla. Dèjà boo xoolee fi ñu taxaw rek nga xam ne metti na. Astu, damay ñaar rapidement ci yow. Farba Ngom ak ki nga xam mooy Abdoulaye Sow dañuy daal di déclarer procès bi nga xam moo di procès Adji Sarr. Nee na ñoom dañ ko daal di yëkkatiwaat, dañuy gësamaat, dañ koy gësam.
Xam nga lañ naan way bi këpp gaal moom kenn du ko way ci tefes, waaye ñoom daa mel ni gaal gi këpp.
Est-ce que yow gisoo ne leader politique dañu dem ba fay?
Waaw.
Bëgg fu ñu defandowaat jóg.
Loolu la ba comme si milieu showbiz Ma ne la comme milieu showbiz, yaa gis ku créer propre buzz am rien que pour jugaat.
barki dem lekk suñu xaalis bu dul jeex.
Ñoom noonu lañ def, mais nañ leen comprendre aussi. Xam nga boo tàmmee moom di féete ci kaw, bu yàggee boo féete ci suuf day metti ci yow. Mais xam naa ne loolu moom du côté bu baax, nañ seet feneen fu mën a
Baye Dame, ñoom ñaar seen loolu nga xam ne moo initiative boobu lañ jël, yow naka nga ko jàngat en tant que
Waaw, jàpp ne damay jàpp ne ñoom seen gis-gis lañ wax.
Seen gis-gis lañ wax.
Ak seen bëgg-bëgg, parce que boo xoolee ñoom seen rival bu njëkk ci arène politique bi mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Ni ñu xoolee ba ternir image am, wala ñu ngi ko jéem a neutraliser, wala ñu ngi ko jéem a diaboliser pour yàq deram ci vis-à-vis des populations, loolu la ñuy def. Moo tax ñu yëkkatiwaat ko rek. Mais dama jàpp ne projet boobu moom, man muy keneen, kenn waru ci wax. Fi mu toll nii moom dañoo war a bàyyi justice mu def liggéeyam. Xam nga moom dossier bu xasee dem ci loxo yoon rek, moom population lambda bi amul droit lu mu ciy wax, amul lu mu ciy commenté. Bon, peut-être dañ leen koy nangul, mais xam naa moom Sonko moom ma ne naa gars yi. Bu génnee République dina tontu ba mu saf-saf.
Xamante ne.
Kon yàgg damaa jàpp ne waxu politique la rek. Yoon ci nekk ci xóotal ak a débat.
Souleymane, en tant que politicien, gis nañu à chaque fois scandale yi am yëpp, leader yi ñoo koy créer, maanaam population dañu xeexee di dégg yu bees.
Dëgg la, parce que on est en politique instant bi moom ku nekk ni ngay gérer. Boo xoolee situation bi ñu génn, bu ñu nee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lu mu def keroog gagné leen ci élection député yi, comprendre nga? Tey jii ñoom ñu ngi jëm ci élection 2024. Guerre bi ñu bëgg a def dëgg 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 mooy amuñu benn adversaire politique fu mu toll nii pour éliminer ko pour Ousmane Sonko. Comme ni ko daam waxee rek, comme que dossier bi mi ngi woon ci yoon, dañuy bàyyi yoon moom mu prononcé. Parce que fan yi damay dégg ñu ne Sitor Ndour defoon na fi yu mel noonu, jiinoon nañ ko viol, ñu tëj ko. Ñoom it dañ naan Comme Sitor Ndour dañ ko tëj. Pourquoi dossier Ousmane Sonko bi, Adji Sarr, Ousmane Sonko nekk fa, ñoom it foog ñu yee ko. Seen combat ak Ousmane Sonko jeexagul. Jeexagul, dooragul sax bay jeex. Parce que bu ñu seetaanee point de presse bi passé, Ousmane Sonko xaw na ci laal tuuti. Avertir na ci nit ñi, moom mi ngi préparé parce que nee na gars yi préparé nañ seen dossier yëpp teg. Waaw, looloo tax sax il paraît moom mu teel a def déclaration. Léegi moom nekkatul député, amatul balaa nu kiir laay. Mais le fait que mu ne candidat la 2024, am na lu koy muur tuuti. Bu ëllëgee am na benn immunité boo xamante ni buñ ne teg Ousmane Sonko convoqué bëgg ko tëj, dinañ ne ah, moom candidat la bëgg a tëj. Xam nga loolu aussi politique la, ñu ngi politique seen biir. Nañ leen may bët rek te bàyyi justice, ñu xool ba xam fan la wànnent mu jég bët.
Fan la wànnent di mu njëkk bëtam. Ba tey dañu daal di continuer, des na ba léegi. Baye Dame, gis nañu ki nga xam moo di Karim Wade dem fa li nga xam ne ca Touba, daal di déclaré, moo tax Abdoulaye Wade déclaré candidature ki nga xam moo di Karim Wade 2024 moom tamit.
C'est normal, c'est normal. Xam nga Abdoulaye Wade moom, li wax politique amatul lu mu ci gagné. Lépp lu muy daw rek pour Karim Wade moo tax muy daw. Je pense que moom nee na Karim day nekk candidat en 2024. Sénégal yëpp nag di ko xaar. Waaw, bon, léegi nag dana nekk am du nekk nag moom, loolu mooy problème bi. Ndax politique moom doy na waar trop. En tout cas daal moom nee na gars yi nañ jógaat, nañ takk jaaj yi, remobiliser waat les troupes, jaay carte membre yi. Gars yi defaraat fédération yi yëpp pour ñu préparer 2024, ndax nee na moom dina indi Karim Wade, te Karim Wade dina nekk candidat en 2024. Ah, góor gi national nag dem na seeti ci xalif bi wax loolu. Kon nañ jàpp ne Karim Wade dina nekk candidat en 2024.
Astu, yow waxu Ablaye Wade bi naka gis? Amaat nga yaakaar Karim Wade dañoo bokk élection 2024?
Am naa si yaakaar bu baax, parce que quand même doomu dëkk bi la, te en plus papaam am na lu mu fi def.
Ah, Karim fi la dëkk?
Waaw.
Ah, pour man Qatar la dëkk de.
Karim Sénégal la de, dañ ko génne rek, dañ ko exil forcé la.
Ah, Pour man Qatar la dëkk.
Je me dis que il a pleinement le droit di bokk nekk candidat, parce que tamit papaam def na fa jaloore, te nit tamit foo jógee rek am nga la nga fay jëlee. Je pense que doomu Abdoulaye Wade moom mën nañ xaar lépp ci moom. Voilà, papaam jàngal na ko tey, je pense que mokkal na ko.
Souleymane, wax nañu assemblée dafa na neex, mais gisoon 2024 candidature Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Karim Wade ak Macky, ban élection lañ mën a am foofu?
En fait man loolu li nga wax nii ay xale lañ. Comme dañ naan Macky Sall ba tey prononcé wul dara. Que ni day def troisième mandat wala du ko def. Day def troisième candidature ak troisième mandat du benn. Mën na ne damay def troisième candidature, damay bokk. Ndax loolu conseil constitutionnel moo koy valider ou pas. Moom mooy décider. Du Macky Sall mooy décider, du population bi mooy décider, mais moom moo ko prononcé woon ne du ma def troisième mandat. Léegi comme ni nga wax Khalifa Sall mu nekk candidat. Comme ni nga wax Ousmane Sonko mu nekk candidat. Keneen ak keneen, Pape Djibril Fall, keneen ak keneen. Ku bëgg a nekk candidat mu nekk ko. Loolu mooy démocratie. Loolu la ñuy xaar ci suñu réew, ñun loolu la ñu mës a xam. Suñu maam Abdoulaye Wade daf ko yàgg a def. Def ko fii ci Sénégal. Ñu xam ni Sénégal dafa nekkoon réew mu nga xamante ne réewu démocratie la. Ah, ñëpp bokk ba ci Karim Wade, comme ni ko daam waxee démb, Abdoulaye Wade yónni ay ndawam. Ay ndawam boo ko gisee mooy député yi mu am ci biir Assemblée nationale. Yónni leen ci kër kilifa diine yi, ñu waxtaan ak Macky Sall, ñu waxtaan ak sëriñ si. Bu ci mel ni suñu kilifa, suñu xalifa général, sëñ Abdou Khadre, sëñ Sëñ Mountakha.
Sëñ Mountakha.
Liñ naan woon keroog si Masalikul Jinaan bi fa recevoir Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Am na lu ñu fa waxtaanee woon seen diggante pour xool naka la ñuy def ba seen doom muy Karim Wade. Abdoulaye Wade ku ne xam na ni bakkanam Karim Wade la. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa xeex pour que mu ñëw bokk ci réew mi, pour mu bokk ci ay élection, ndax bu sañoon ni mu yore woon réew mi, doomam Karim Wade yor ko. Ba tax na loolu lay fàttalikul këru kilifa diine yi, rawatina xalifa général Mouride yi. Mu yónni démb ay ndawam comme ni nga ko waxee. Foofu sax lañ déclaré candidature Karim Meïssa Wade en 2024. Dinaa ci taxaw tuuti ndax sama parti la. Xaw na gëm naa Karim Wade, bëgg ko. Bu ma sañoon tey suba.
Souleymane amoo droit far. Souleymane amoo droit far foofu noonu.
Damay far.
Dama lay dagg, amoo droit far. Ba tey gis nañu ak ki nga xam ni moom mooy Serigne Abbas Abdou Khader génn daal di posté ay wax ci jëm ci wàllum état. Moom nee na état bu defee lu baax dañ koy sant, waaye buñ ko waree joyante dañ koy joyante, maanaam buñ ko waree digal it dañ koy digal. Ndax nit ñi dañoo dem ba gis ni maanaam Touba dafa am politique.
Xam nga du question de politique. Dama lay wax, suñu borom moo ko njëkk a wax. Ku santul doomu aadama doo sant Yàlla.
Sant.
Ndax Yàlla jógewul asamaan di defal kenn.
Ku santul doomu aadama.
Waaw.
Lu am solo nga wax.
Waaw, ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Ndax moomoo Yàlla jógewul asamaan lijjanti say mbir.
Yàlla dëkkul ginnaaw raay gi.
Daf lay booleeg nit mu lijjanti say mbir.
Yàlla dëkkul ginnaaw raay.
Kon nag kooku mu la boole mu lijjanti mbir, sant ko. Donte Yàlla moo ko jaarale ci moom. Bu leen di defalee lu baax, gërëm ko, sant ko. Loolu mooy as gor. Te damay jàpp ne maanaam bu ne Touba politique, Touba ba ñu ni politique.
Doxalin yi politiciens yi di doxal dañuy bañ, mais Touba bañuñu politique. Ndax l'islam moo njëkk a santaane politique, ndax yonent bi daana politique. Mais nag pratique bi la loi Touba dul nangu.
Du nangu.
Waaye nag Touba ku leen defal lu baax ñu wax ko. Ku leen defalul lu baax it am nañ droit revendiquer seeni doléance. Touba la am na statut boo xam ne dafa spécial. Waaye ci Sénégal lañ bokk, kenn mënu leen a génne Sénégal. Lépp lu ñuy defal dëkk bu ne Sénégal, Touba mérito na ko. Kon bu ñu amee lu ñuy revendiquer ci état, dañ koy revendiquer. Bu leen état defalee, dañuy sant état. Parfois nag tey Macky Sall mën na def lu am njariñ Touba. Ñu def déclaration gërëm ko. Opposition bi ñoom gis ci seen bopp daan na Touba dañuy politique. Mais c'est normal. Ndax ñooñu koy kaas tey, ëllëg bu ñu fi toogee, bu ñu réalisé dara Touba, waa Touba dañ leen di Kon tamit foog ñu nangu loolu.
Dañ leen di sant.
Waaye tamit bu état am na loo xam ne bu ko waroon a doxalee Touba, doxale wu matale wu ko, waa Touba am nañ droit def revendiquer daan état bi kat li mu fa waroon a matale, matale wu ko. Kon foog ñu nangu loolu waa Touba tamit. Bañ a jàpp na rek Touba dañoo war a banque seen loxo génne seen bopp ci réew mi. Non, non, demewul noonu. Touba réew la, dëkk la boo xam ne donte li am ci Sénégal kenn amu ko. Waaye nag nañ xam ne ci réew mi lañ bokk.
Assou Ndiaye, chaque fois damay seetlu bu amee benn kàddu bu Sëñ Bass Abdou Khadre yëkkati rek, dañuy ñi nga xam ne bokkuñu dañu daan di bëreet ni waa Touba dañuy politique.
En tout cas man je me dis que lu ma la waxoon rek laa lay waxaat, liberté d'expression moo manqué ci dëkk bi. Parce que tey jii nii je pense que amoo droit wax dara, lu ñu la defaree lu baax amoo droit wax ko, bu ñu la defaree lu bon am nga droit wax ko. Loolu mooy politique. Mais je pense que nit def lu baax nga wax ko, mu nga am looy revendiquer aussi nga wax ko, loolu du politique. Mais le fait que tey jii nii nga defal ma lu baax ma nëbb ko, nga def lu bon ma siiwal ko fépp, loolu lañ war a woolee politique. Gis nga Sénégal dañoo war a bàyyi dara. Suñu xeexee nit bu kooku defee lu baax fakk jëf lañ koy wax. Loolu dañ ko war a bàyyi. Nit lu mu bon bon am na côté bu baax, bu defee lu baax dañ ko war a waxal quand même. Parce que booy kaas dara bañ defaral ko, am nga droit remercier nit yi. Nañ bàyyi ñuy exprimer wu, nit ñi jëluñu parti, tey bàyyi di confondre aussi, di diaboliser nit yi, di leen jaxase. Loolu dañ ko war a baax franchement.
En tout cas man du ma ci wax parce que dañu naan damaa far, man moom damaa dof, man dof laa. Ba tey Souleymane, dañuy ñëwaat rapidement. Gis nañu waajtaayu màggal gi ak Touba ne mu mel ak inondation yi ak yooyu noonu.
Waaw, muy lu ñuy déplorer yoo xamante ni di ko ñaawlu, parce que daaw amoon na ci màggal Touba bi. Da ngay xool inondation yi dafa bari woon lool. État bi waroon jël ay matuwaayam. Ndax réew mi mel ni Touba, dëkk Serigne Touba, nga xamante ni tey Sénégal, waxuma la Sénégal sax, international, bu màggal jotee nit ñi fu nekk la ñuy jóge ci àdduna bi di ñëw. War a dem màggali foofu. Pour man waroon nañ jël ay matuwaay yu mat sëkk. Ba tax na inondation bi du fa mën a sonal population bi fa war a def. Daaw amoon na, ren tamit aussi ñu ngi ciy jublu. Mu nekk loo xamante ni dafa teel a signalé. Dafa teel a signalé sax, parce que daaw demoon nañ presque ba màggal bi jot.
Ba des ay une semaine yooyu ñu soog
ay une semaine mu soog a am. Ñuy wane ay image yoo xamante ni vraiment ay koñ inondé dafa ñaaw. Ren comme lii teel na am, pour man état bi dañoo war a daw gaaw jël seen matuwaay dem xool la fay kii, jël ay moto pompe pompe ko, defar ko ba nga xamante ni daal wax dëgg Yàlla sëñ bi dina am xol bu sedd guy, wala boog sëñ bi Serigne Touba ba nga xamante ni tey mooy Yàlla na Yàlla yokk leeram, dina xam ne sama réew mi jullit Yàlla yi, parce que moo woote yoonu Muridu Laay, amul bàyyiwul benn jullit, jullit ñëpp la woo. Ñi ngi ñëw tey pour màggal bisam boobu, xolam sedd fa mu tëdd, parce que doo dem màggali di xuus si ay ndox, parce que moom nañu waxante dëgg, Touba nag lu mën a nekk soo fay màggali moom ak lu mën a am, boo fa bu ndox bi doon toll fii nit ñi Gars yi dañuy dem.
di nga dem.
Ak Touba li nga xam ne noonu lay relancer économie bu Sénégal, est-ce que yoon la ñu seetaan ko ba màggal gi mel noonu, ndax bu wàññeekoo du am impact ci réew mi?
Waaw, moom li wax rek, inondation yi moom wax dëgg Yàlla li may wax rek, Sénégal man dafa ma jaaxal. Ndax même tawat bi la ñu am te xewoon daaw mooy xawaat. Mu nga xam ne kon ñoom duñu prévenir. Dañuy bàyyi ba dara am rek ñu jóge ñëw doog a réagir. Ndax Touba jàpp na comme ni ko Souleymane waxee, ñuy wax ne 3 millions de fidèles la ñu xaar Touba. Touba léegi événement international, fenn fu ne la ñu di jóge ci àdduna bi di fa ñëw. Kon yaakaar naa am na statut boo xam ne waruñu seetaan ay inondation di fa am. Waaye nag lépp lu mën di am rek, Touba moom quel soit alpha nit ñi dañuy dem màggali. Te bu ñu xoolee statistiques yi di économistes yi def, ñu ngi estimé màggalu daaw 250 milliards màggalu Touba dina ko dugal ci économie bi. Ba ñu bari jàpp ne daaw Covid bi màggal gi moo
relancé, moo ko relancé waat économie ah.
Te dañ doon wax naan daanañ màggal ak duñ màggal. Ba économiste yi naan buñ màggalu doon Touba kon làmbaay ñaaw. Kon damaa jàpp ne dëkk bu dugal loolu ci économie ci koom annuellement, kon dëkk boobu war nañ ko gën a jox gëddaam, gën ko jox darajaam. Ba inondation yi même bu dul ab mënuñu duñu wax duñu am, ndax inondation pays développé sax dañ koy am. Waaye mu nekk loo xam ne lu rare lay doon, lu éphémère lay doon, du yàgg, bu tawee bu ndox mi taat quelques heures mu dem. Waaye nag mënuñu comparer ay quartiers entiers ñu nekk di inondé plus de une semaine wala 2 semaines ci ndox ak màggal bi ñu jëm, loolu moom c'est inacceptable. Kon ñi nga wax les autorités compétentes ñu dem. Màggal bi des na plus de 20 jours. Ñu dem matuwaay yi fa war ñu jël ko balaa màggal bee ñëw.
Fidèles yi bu ñëwee mën a màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Te yaakaar naa màggal dina jàppale économie sénégalaise.
Astu, ci benn côté dañuy gis ni Touba dañoo politique wala état daf leen topp de trop, te tey ñu gis fa jafe-jafe inondation, ndax loolu buñ politique woon dinañ ko
Ah, je pense que loolu c'est pas adéquat. En plus, c'est même pas logique, parce que nit booy politique, je pense que ànd ak état surtout. Lu baax la ngay am, je pense que loolu liiwul. Mais je me dis que état daaw la waroon jug ci loolu bu màggal bi passé. Xam ne que loolu lu mondial moo fay am, parce que Touba nekkatul Touba Sénégal rek, mais Touba univers la, parce que ñëpp a fay daje, ñëpp a fay ñëw, et que suñu sac la ñun ñëpp. Tey jii buñ ko defaree bu baax, kon nañ ci bàyyi xel bu baax.
Merci beaucoup. Loolu lañ andi woon ci actualité politique. Dañuy daal di avancer rapidement ak Souleymane. Lan moo gën a fës ci li nga xam ne mooy wàllum sport?
Waaw, di nuyuwaat waa Lougaré TV ñi seetaan ci wàllu sport. Li ci gën a fës nag, gis nañ démb ni Sadio Mané vraiment mi ngi doublé ay effort yu am solo. Démb nga gis Waaw, ci Bayern nga gis bi du rafet yi mu fay dugal, macha Allah.
Ca Bayern.
Loolu fierté la ñun Sénégalais yi. Vraiment am na 4 buts. Gis ni bokk na ci meilleur buteur actuellement ci Bayern Munich. Boo demee Angleterre, Iliman Ndiaye, gis ngeen moom it doublé bi Sadio Mané def, waxoon naa ko Que Aliou Cissé moment bi day wax ni chaque fois dafay bëgg joueur bu am compétiteur pour mën a dem.
Moom la def barki def.
Mais gars yi dañoo bëgg a dem mondial nag.
Waaw, loolu la moo tax ñi Sénégalais yi ñi ngi def ñaf ñafaat, ñi ngi boobu ba léegi daal.
wax baax na.
Transfert Ismaïla Sarr.
Mais il faut ñu taxaw tuuti ci Sadio Mané daam ñu gis ni mu jógee Liverpool. Très sincèrement, boobu ba léegi tekkiwul tànkam. Tey ni mu meloon avant Coupe d'Afrique, après Coupe d'Afrique, dafa gën a yokk ay performance am. Loolu lan laa ci la dama ci bëggoon wax laaj tuuti rek.
Non, Sadio moom mën nañu ko wax al phénomène, ndax Sadio boo xoolee depuis mu commencé carrière am ba léegi, li jafe lay def. Chaque année day gën a progresser. Chaque année day gën a progresser. Ay exploit yu mag lay def. Ñu Coupe d'Afrique bi ñu fi def. Élimination mondiale bi ñu fi jóge Liverpool, ñu jàpp ne peut-être Liverpool collectif ba fa amoon moo taxoon Sadio Mané di réaliser une performance yi. Mu ne leen non non, xaar leen ma dem feneen sans air. Ñu xam ba xam waa Liverpool ci laa dépendre wala sama performance individuelle laa yor.
Ci laa yor.
Dem Bayern ñëw, premièrement li ma gën a marqué ci moom, mu dem ouverture bu am teel a adapté milieu bi, jaxasoo ak supporter yi, yéeg ci kaw tribune bi di yuuxu chaque match, bu deful passe décisive dana dugal bi. Kon ñu ngi ñaan loolu yokku, mu continuer ci dynamique boobu, ndax yaakaar naa loolu njariñu Sénégal la, ndax ñu ngi waajal Coupe du monde Qatar, te yaakaar naa Coupe du monde boobu bu war a nekk Coupe du monde bi war a njëkk a ñëw Afrique.
Macha Allah.
Sénégal boobu
Yàlla na ko Yàlla def.
Transfert Ismaïla Sarr fan la toll? Ñu ngi ñuy wax ni li ñu def ci temps bariwul. Transfert
Day mel ni bon li Samuel Eto'o waxoon. Que ni Sadio Mané mooy meilleur Waaw, ba léegi transfert Ismaïla Sarr, comme ni ngeen ko gisee, ba léegi rek ñi ngi ci discuter.
Peau noire bi rek moo ci
Ba tey mënul xaatim. Club am bëgg nañ ko téye, li ñuy laaj ci xaalis mooy loolu. Transfert am daal fa la toll. Ñu gis ni Koulibaly, suñu défenseur bi, démb arbitre da ko rouge. Ba Koulibaly moom ku ne xam na ni ay mbiram mooy moom bokk na ci meilleur défenseur du monde. Ah, tubaab bi nag des fois dañuy siisu. Ah, boo xoolee liñ ko carton rouge bi ñu ko jox sax mooy loolu quoi. Koulibaly dañ ko rouge comme ni ñu ko lii daal moo gën a fës ci wàllu sport. Actuellement démb lu ñu am ci suñuy Sénégalais yi nekk ci extérieur. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, wàllu nawetaan ren incha Allahu rabbi, DG mi ngi nii, dinañ xaatim fan yi incha Allah ñu nag ODCAV bu Guédiawaye.
Tey match bi
Ren bu soobee Yàlla dañuy liggéey ak ODCAV bu Guédiawaye, dinañ xaatim contrat bi. Di wax rek sponsor yi, ku ci bëgg a gis sa bopp Lougaré, incha Allahu rabbi, ren ci wàllu nawetaan dinañ ci def lu am solo. Sponsor yi, ku ci bëgg a gis sa bopp, boo ñëwee contacter ñu. Bu sooba Yàlla ñun ak ORCAV bu Guédiawaye dinañu wane incha Allahu rabbi activité nawetaan yi am yëpp, déclaration yi ORCAV di def, conférence de presse yi, manifestation yi, ba ci vraiment lépp rek loolu ñu soxla rek, Lougaré dinañ ci taxaw tey ren incha Allahu rabbi. Ñu ànd ceeg suñu directeur général Dame. Waaw.
Merci beaucoup Souleymane, loolu am na solo.
Ci wàllu làmb.
Ci wàllu làmb.
Comme ni ngeen ko gisee rek, lamb ji moom ku ne xam na ne actuellement tëj na. CNG dem nañ seen bilan comme ni saison bi, plus de 170 millions presque ci promoteurs yi lu ñu investir ci mbër yi. Dañ koy tudd nii rek, mais duñ tudd xaalis ci sponsor. Mais promoteur li ñu investir ci mbër yi la ñuy wax. Plus de 170 millions. 157 millions dépensés. Actuellement 12 millions moo des ci seen caisse. Xam nga
Mais bëri CNG xaw na leen rey.
Wàllu CNG ak mbëri nan la demee?
Door na leen. Daam Ren sax wàññeeku na. Daaw plus de ay millions yu ëpp 30 millions lañ leen dagg. Mais damay gis ni souvent ñoom bu ñu defee seen conférence de presse ba pare rek, bu ñu waxee rek dañ lay convaincre quoi. Da ngay naan kon ñii li ñuy dagg kon fii lañ koy dugal wala nangam ak nangam. Ngeen gis ni bu baax a baax a baax lamb ji comme tëj na, Gris Bordeaux actuellement nii moom moo mujjee am contrat. Comme ni ngeen ko xamee actuellement nii neen mi ngi woo waa Fass ñëpp nañ nekk ci ginnaaw, parce que moom mooy am combat, mooy bëre xale yi. Buñ ko jàppale duñ jàppale keneen. Lii moo gën a fës ci wàllu sport.
Merci beaucoup Souleymane ci sport, ñu ngi lay bëggee. Assou Ndiaye, ñu daal di avancer rapidement ci people.
Waaw, tey moom sama people bi, je pense que góor ñi defati nañ daal. Kaa bi dafa danse, defati ngeen lu rëy.
Ah ba Yàlla baal.
Alors Tey je pense que xaw ma góor ñi de sax, xaw ma jigéen, parce que dafa am benn vidéo bu circuler sur Réseaux sociaux, une dame boo xam dañ ko takkal ñaareel, mu toj veeru kër gi yëpp.
Vidéo bi laa doon seetaan.
Seetaan ngeen ko? Non mais man, j'étais vraiment choquée. Mais c'est bien fait, hein.
C'est bien
fait pour eux. C'est bien fait. Non, c'est bien fait parce que tey jii nii yow da ngay galérer ak
Man amaguma, moo tax c'est bien, baax na, doo yàqal lépp.
Yaa wax lool.
Yàqal.
Yaa wax lool.
Ah.
Maa ngi noté.
Bu ma bala maa takk mu bàyyi.
Alors tey je me dis que c'est bien fait parce que da ngay ànd ak nit, ngeen galérer ensemble ba muy amul dara ba nu màggee. Te en plus moi je me dis que ñaareel humiliation la. En plus bett nit ki la. Parce que tey man damay jël sama exemple bopp. Mu ne ma ne damaa bëgg nit ba pare ma koy xalaat mu ngi fanaan ak beneen jigéen. Lu mu may wax mu ngi koy wax beneen jigéen. Lu may jëndal peut-être mu ngi koy jëndal beneen jigéen. Donc loolu ça fait mal. C'est blessant, c'est écœurant.
Sérieux? Yow de kel takk yërëm naa.
C'est blessant, c'est vraiment, c'est pas une question de, mais c'est inhumain. Moi je me dis que loolu moi je pourrais pas supporter. Maa ngi wax ñëpp di ma dégg, mais lu sincère la si man. Je pourrais pas supporter parce que jigéen dafay gaaw a coller nit, les femmes sont collantes et tout.
Léegi dama lay poser benn question bopp: lan moo waral jigéen fiir?
Je pense que c'est normal. Tey jii yow sa jabar bu doon am beneen jëkkër, est-ce que di nga ko nangu? Te ne me parle pas de religion. S'il te plaît, ne me parle pas de religion parce que boo ma waxee waxu Yàlla moom, je pense que mën nañ tëj débat bi. Mais tey jii nan nga nangu sa jabar am beneen jëkkër? Insulte la si yow, non? C'est la même chose pour ñun.
Ah ok.
Je dirais pour moi, parce que am na ñuy nangu wujje, mais man moom je pense que c'est inhumain et c'est bien fait. Mënoon na xaañaale ko, dóoraale ko père bi mu xam.
Yow xanaa yëgoo ne laay am na ñaar, am na aaw, yëgoo li yow.
Moom moo tax ma bàyyi ko.
Te yow lan ngay rebondir ci li mu wax?
Li mu wax rek, jigéen ñi ñu revenir à la raison te xam ne wujje du dara. Du dara, du
Du dara, wallaay, bokk wërsëg la rek mag ñi.
Voilà, boo ko yombalee.
Bu wërsëg kenn du ko bokk.
Comme Yàlla moom moo xam doomu aadama ba ne bul takk, bul takkal ba ñeenti jabar. Nga xam nga jigéen dañuy def erreur bu mag sa jëkkër. Man takk bi sax xamoo ne moo gën a am sécurité. Xam ne yow kii takk na ko mi ngi nekk. Mais mën nga nekk sa jëkkër na ko doo takk ñaaral, mu génne ci àll bi taxawaalu.
Ma dem.
Moo gën a bon.
Ma dem, je
Léegi nag nga takk ko, mu gis ko, mu xam ne kii jabaram la, mu nekk ak moom sax. Yaakaar naa boobu moo
C'est que asu ñaari néeg yow koy déranger, ñaari néeg yi muy dugg fii ak génn.
Xam nga jigéen loolu may wax la, loolu boo ko def sa bopp rek day metti. Lam doon wax ak man lay wax ak moom wala xam nga jigéen góor daa baaxoo ñu koy bokk. Kon bi ngay sëy si boo jàppee ne war nga kaa bokk keneen rek, bu keneen di ñëw du la bett, mais boo jàppee ne yow
Man de asu dama jaaxal.
Daam yow looy rebondir foofu noonu yow Souleymane?
Man de asu mi jaaxal na ma. Asu de nee na moom du bokkoo. Ah. Man gis naa ko, maa ngi seetaan vidéo bi léegi. Gis ndaw si jël pelle di dóor chaise, di dóor vitrine yi muy toj. Muy lu doy waar. Ah mais man Momo, si c'était moi, ah bu ma ñëwee, kooku dama koy génne kër gi.
Wut keneen.
Bu la fa xaaree.
Kama takk.
Ah.
Laay dem indi teg ko ci kër gi.
Mu dem.
Ma génne ko.
Merci beaucoup Souleymane.
Bu la fa xaaree.
Waaw.
Pelle boobu mu yor di toj vitrine.
À tout moment mën naa ñëw ci yow.
Mën na la kaa dóor.
À tout moment mën naa ñëw ci yow.
Xam naa ne bu ko fi def benn yoon, ñaari yoon, dootu leen takkati.
Sama jabar du may dégg. Bu dee damay takk ñaareel ngay dem di jëli ay ndox mu tàng ak ay nangam, bu yeboo nga préparé.
Te dem sa yoon.
Te xam ne man jullit laa, am naa droit takk.
Yaa ngi may dégg yow tamit, jabaram bu ko defee door ko ay peel, xañ ko ay cour, maa la ko digal nga woo ma ma jàppale la.
Ayca, merci beaucoup. Maa ngi leen di kontaane ñoom ñi nga xamante ne si ah Souleymane tey la woon anniversaire Souleymane, yeah. Merci beaucoup. Maa ngi leen di Asu, lan ngay tàggatoo internet yi mu daal di gaaw
Man de du ma la souhaité, yaa fi waxu jabar. Alors maa leen di tàggu, di leen wax yéen jigéen ñi def leen noonu, jàppale fi ngeen jàpp foofu la. Ku fi takkal wuju woo ma ma jàppale la, ngeen toj verre yi, toj télé beeg xaalis yi, tàll leen ko, def leen nu leen neex. Maa ngi seen ginnaaw.
Asu Isam 2040 fee lay fekk.
Waa garaaw naa la.
Baax na daam ñu avancé rapidement ñu tàggatoo.
Eh Am maa ngi wax kooku bisous, ciao ciao, je t'aime fort.
Seytaanewul.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu toute l'équipe Lougaré TV, di président Ndiogou Malick Dieng, di nuyu waa Lougaré gépp nag, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Bawol, waa Touba, ah di joyeux anniversaire.
Merci mon frère Dame.
Longue vie à toi.
Merci, merci beaucoup.
Ah confrère bu baax la.
Merci, merci.
Amul problème, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Yaatu na, am na yaram na lépp.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal nag mu am deuxième femme bala yàgg.
Allahumma amiin.
Ma bàyyi la nga tàggoo internet Souleymane.
Waaw, comme ni ko Dame waxee rek, merci, jërëjëf ci ñaan yi. Asu moom neen dafa maa mere ndax problème ñaareel li may wax. Nee na du ma souhaiter joyeux anniversaire, mais yaa xam. Yow yaa xam ba bu dee da ngay féliciter kuy toj ay Yaa xam di tàggoo bu baax waa équipe Lougaré TV.
Yow yaa nag la doon père.
Comme nii ngeen ko defee nii, équipe te matinale bi ni ngeen tey amee expérience génn ci biti def ko fii ci plein air bi, ngeen gis ni tey mu nekk lu spécial. Maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax, di nuyu président Ndiogou Malick comme ni nga koy waxee, di ma ne ñëpp ñu ma wax joyeux anniversaire, jërëjëf. Tey di gërëm bu baax a baax ñaar sama baay ak sama yaay ñoo xam ñoo ma meññ ba tey jii ma judd la 22 août. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla guddal seen fan.
Di nuyu waa Lougaré TV yëpp, di wax nag ni da ngeen ñu xaar ci grand magal de Touba ak Lougaré TV ci safar yi. Astu dina génn dem ci biir ñu safar, gaa yi safar dinañ ko di ngeen gis.
Bàyyi ma de, waxal sa waxtu bu ma tudd man.
Merci beaucoup, maa ngi leen di kontaane, ñu ngi may wax ni suñu temps bi jeex na. Merci beaucoup Souleymane, merci beaucoup Dame également, Astou, jaajëf, ñu ngi leen di jaajëf. Amoon nañ mbégte bokk ak yéen li nga xam ne moo di émission matinale bi. Ñu ngi kontaane ñëpp ñi nga ñu ngi seetaan, ñu ngi koy waxee waa digital, ñu ngi leen di jaajëfal, Abdoulaye ak ko nga xam ne moo di Pape ak Mamar Alsane, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Yaa Oustaz, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, yéen kenn du yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal, wax leen rendez-vous ci beneen numéro incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf.